Cheikh Fall bi di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenn ak njabootu boppam gi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi, di jottali ay nuyoo bàyyi ko ci moom ak ziyaara mu jëm ci sangam bi Cheikh Modou Mountakha. Ñaan Yàlla suñu borom mu yàggal ak dundam lool te wéral ay cëram. Waaye muy jottali it ab nuyoo ak ziyaar mu jëm ci mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak njabootu Cheikh Rafal gi nga xam ne ñooy njabootu boppam. Mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Sëriñ wax ne mi ngi jottali ak cant goo xam ne cant gu rëy la, bàyyi ko ci moom jëm ci mboolem taalibe yi ñi nga xam ne seen yaakaar génnul maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen ñaanal sa borom kàttanal leen ba lii seen yéene ci liggéeyu Cheikh Fall bi lépp nu mën koo matale. Sunu jataay tey bii nag li ko waral moom jataayub leeral la woon ak jataayub fàttali ak jataayub soññee jëm ci ndigal li nga xam ne kenn ku ne xam na ko, mi ngi bàyyi ko woon ci Sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha jëm ci jëwriñu Cheikh Fall bi Sëriñ Amdi Fall Sëñ Modou Mbenda ak njabootam gi, muy sàmm war may Touba. Ñëpp nu gis njaboot gi niñ ci nekkee woon soobu ci ndigalul jëwriñu Cheikh Fall bi di taxawu liggéey bi. Sëriñ bi wax na ni liggéey moom dafay baaxoo soo ci demee ab diir nga dellu siwaat nag toog fàttaliku xool li nga xam ne moom nga weesu woon lépp, lépp loo xam ne lu ci jub la nu sante ci Yàlla gën koo téye, waaye lépp loo xam ne ay njuumte la ci wala ay yu ci des la nu jéem koo mottali wala nu jéem koo jubbanti. Loola mooy sababu gannaaw bi nga xam ne bii bi màggal gi dëgmalee ci ndigalul sëriñ bi amoon nañ tuuti ak dal, ndax gan ñi tàbbi woon ci biir dëkk bi, ñu amaat ndigal nag yëkkatiwaat liggéey boobu yi gannaaw ba nga xam ne weesu nañ màggal gi ba am ñaari ay bis. Ci kaw yëkkatiwaat gi nag njabootu Cheikh Fall gi nga xam ne ñoo ko ngankoon ñoom ñëpp teew nañ, waxtaane nañ ko ay yoon, gis seetlu mboolem yi ci des ak liñ ci war a yokk, nu waxtaane ko ba am ci ak déggoo ba tënk ni incha allahu lu dale ci tey jii danañ sóobuwaat ci liggéey bi ci anam yu mel ne yéen ci tàbbee woon rek ci njalbeen ga. Mu mel ne nag am na ay jubbanti yuñ ci defaat ak ay mottali gannaaw ba nga xam ne bii ki nu ko liggéeyloo moom it woo nañu am na lum nu dolli ak gën noo leeral li mu ci jublu ak nam ko bëggee. Nu waxtaane ko nag ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko siqal, ndax li nga xam ne mooy solo si rek mooy nu fexe ba sëriñ bi li mu bëgg ci dëkk bi mu am ko, te ni mu ko waxee rek deret du tuuru xat du damm. Mooy sëriñ bi am Touba mu doon dëkk boo xam ne bii na nga xam ne loolu la sëñ Touba jublu woon mu mel ni wala mu doon ko, muy dëkk boo xam ne des fi rawee des fi defaroo, waaye dëkk boo xam ne kenn du fi yàqoo, waaye dëkk boo xam ne kenn du fi yàqal kenn. Loolee moo doon bëggug sëriñ bi, te it foofa la ko Cheikh Modou Mountakha delloo, bëgg lépp lu méngoowul ak islam diine, lépp lu méngoowul ak lu rafet, loolee nu woon ko ginnaaw fii ci Touba te fas yéenee dëgmal ndigal yi nga xam ne moom la ñu tànnal muy lu baax di lu rafet. Loolee dañ see fas yéenee sóobuwaat nag ci anam yoo xam ne sopp ko yi ci am bariwul. Dafay mel ni rek danoo amoon ay kuréel yoo xam ne kër gu ne dafa am kuréel gu fa daa bàyyi ko di génn di ñooñee ñu wax ak ñoom teg leen ci aw yoon. Waaye gannaaw ba ñu demee ba gis ni dafa am ñu ci rax ñoo xam ne bokkuñu ci liggéey bi, dem ba di ko xaw a xajamal, si la ñu jëlaat nag yeneen matuwaay yoo xam ne am nañ yaakaar si ne nan ko bëggee danañ ko ni amee, te loola dootu ci amu yoon. Mooy danoo delluwaat ci kuréel yi nga xam ne moom lañ tànnoon naka jëkk bi ñu tàmbalee liggéeyub gaar ba ba ci liggéeyub corniche bi. Muy kuréel yoo xam ne juróom-benni kuréel la. Kuréel gu ci nekk am na ñaari kër yu fa nekk. Kuréel gu njëkk gi kër sëriñ Modou Moussa Fall la, kër sëriñ Abdou Sakkoor Fall, kër sëriñ Tawa Fall, kër sëriñ Mon Ndiaye Kare Kayre, Ak kër Baay Cheikh Ndaw. Ñoom ñooy kuréel gu njëkk gi. Ñu wax ne kuréel googu ñoom altine ju jot ñoom rekk lañu jox baat ngir ñu mën a génn saytu, xool, jubbanti lépp loo xam ne bokkul ak li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg te ñu di ko gis ci dëkk bi. Lépp nag ci am xel akuk dal. Li ci dolli ko groupe ñaareel bi mi ngi doon waa kër sëriñ Mor Talla Fall ak waa kër sëriñ Modou Mbend Fall ak waa kër sëriñ Omar Diagne Kadd ak waa kër sëriñ Ndiaye Roqeya ak waa kër sëriñ Talla Seck ak waa Baye Ndiaye. Ñooñu ñooy kuréel yi nga xam ne ñoom it wax nañ ne ñooy ñaareelu kuréel gi. Talaata ju ne ñoom la ñu sant ñuy saytu, ñu génn, ñuy xool, ñuy jubbanti lépp loo xam ne lu jar a jubbanti la ci dëkk bi, waaye lépp it ñu tënku ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee, noonu la ko bëggee, mooy anam yooyu nga xam ne wax nañ ko ci njalbeen bi te ñëpp war see tënku. Kuréelu ñett gi mooy kër sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ak kër sëriñ Bassirou Fall ak kër sëriñ Mor Ndiaye Ñaay ak kër sëriñ Ngañ Fall ak kër sëriñ Cheikh Ndigal. Ñooñu mu mel ne ñooy génn àllahu, ñoom lañu sant ñu génn xool, saytu worma ji ba xam nit ñaa ngi sàmmanteeg moom ak déet. Kuréel bi ci topp muy juróomeel bi mooy kër sëriñ Chérif Assane Fall ak kër sëriñ Ngunda Fall ak kër sëñ Mbayloo ak kër sëñ Modou Fatma Fall. Ñoom ñooy kuréel gi nga xam ne ñoom ajjuma ju jot ñoom ñooy génn di saytu ak di xool ci ni nga xam ne noonu lañ leen ko digalee. Kuréel gi ci mujj nag, wala boo kuréelu juróom-benneel gi, mooy kuréel kër maam Saliou Fall Daaru Xafoor, kër sëriñ Mbacke Fall ak kër sëriñ Modou Guèye Ñaay ak kër sëriñ Yaaram Mbay. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo yore kuréelu juróom-benneel gi. Ñoom incha allahu gaawu muy samedi mooy bis bi nga xam ne ñoom lañ sant nu génn def li nga xam ne loolu lañ leen digal ci ni ko sëriñ bi bëggee. Mu des nag dibeer ji. Dibeer ji nag danoo wax ne bis la boo xamante ni bii dañoo tànn mboolem kuréel yi nga xam ne ñoom la ñu lim fii. Kuréel yépp dañuy daje nu àndandoo wër corniche bi. Mooy dimanche ji dañuy wër corniche bi, lu fi jara defar ñu defar ko. Su fekkee ni dara néew fu lu ñu war a defar, nu wër corniche bi saytu ko ak turu Yàlla. Su ko defee dimanche yi siy topp nag, bu fekkee dafay aajewu ñu dem feneen, su boobaa kilifa yi ñu àndal daanu ko wax, muy marché Ocass wala yeneen marché wala yeneen bërëb ci dëkk bi yoo xam ne aaje woon na mbooloo mépp dem fa jubbanti la fa ne. Ba marché maam Seynabou Ndiaye bële moom xam naa ni mbooloo aaje nañu dem fa. Su ko defee yooyu yëpp nag bu nu xëyee ci benn yoon ci corniche bi, neneen seet nu ñu ko jubbanti, nu ñu tegewaat, xam dimanche di si dolliku fan la ñuy xëy. Waaye li am solo daal mooy bu sa altine ja kër sëñ Mor Moussa Fall dañuy tàmbaliwaat moom ñamu àndal seen liggéey boobu. Xanaa li si dolliku rek mooy sëriñ bi di fàttali rek liggéey bi nam ko diglee woon rek, mooy nu def ko si am xel, mooy nu def ko si ak dal, mooy nu def ko si ak labirante, mooy nu def ko si noonu nga xam ne ci jàmm ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu duñu noppi di ko fàttali, ndax sëriñ bi kat moom mi nu digal ndigal li mënuñu ko koo gën a bëgg. Te it li mu xam ci kër Cheikh Ibra Fall mooy lu mu digle danañ ko def na mu ko bëggee, te duñ ko yokk, duñ ko wàññi. Kon ñun ñëpp ñu delluwaat xam ni lii suñu ndam mooy liy bëgguk sëriñ bi, nu def ko na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee, bañ see yokk, bañ see wàññi, bañ see fay bor, bañ see fay ku bor. Nu xam ne ndigal loolu rek liggéey nañ fi liggéey boo xamante ni bii liggéey bu am solo la, liggéey boo xam ne ñoom day yeyoo nañ jaajëf ni leen ko sëriñ bi joxe, yeyoo nañ jaajëfi sëriñ bi, waaye yeyoo nañ jaajëfi képp ku di taalibe wala ngay ku bëgg lu baax ci taxawaay bii nga xam ne am nañ ko ci ndigal li nga xam ne ndigali Sëñ Tuubaa la. Ndax defe nañ ko anam yoo xam ne réussite totale la. Ku gis lee nga xam ne Nangu nañ ko ci ay nit wala ñu jël ko ci ay nit, nga xam ne loola rek la ñu gis. Am na loo xam ne wanewuñ ko, loola doy na sëkk suñu xam ne ay jàmbaar lañ, ay murid lañ yoo xam ne ñu tënku ci ndigalu sëriñ bi lañ, te loola moom la leen sëriñ bi di doyee. Mooy leen fi jàpp lépp ci ay xeeti yu sëñ bi di bañ ci dëkk bi, te sunu làmmiñ sax bëggunu di ko tudd. Ah, loolu lépp nag ñuy bëgg képp koo xam ne yaa ngi si nga jéem see deltu ginnaaw, ku si nekkut it bañ see dem, ndax ñi nga xam ne ñooy njaboot Seera Faal gi tey jii lañu gën a jaaju ci ndigal li, tey jii lañu gën a takku, tey jii lañ gën a laxasaayu, fas yéene lépp luy bëgguk sëriñ bi ñu def ko. Mooy képp koo xam ne kii amoo yéene sa sàmmonte ak ndigali Cheikh Modou Mountakha si war ma ji, xamal ni faw da nga dajeek njabootuk Cheikh Rafal gi, moom nga def ko si ba mu lay soob, mbaa nga def ko si anam yoo xam ne amaana du la gënal. Kon ñi ngi soññ suñ bopp, di soññ ñëpp ñu delluwaat si loolu yi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi digal, mooy nu bàyyi lépp luy lu ñaaw te dëgmal li nga xam ne mooy bëgguk sëriñ bi. Su ko defee ñun suñu tawféex lay doon. Sëñ bi la muy am am na ko ba noppi, ñun rek la bëggal jàmm, bëggal ñu tawféex, moo tax mu digal ñu ñu tege si aw yoon. Kon ñun loola rek ñun rek lay jariñ. Kon ñi ngi soññ suñ bopp, di soññ ñëpp, di sant nag Sëriñ Amdi Fall, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te mu wér, di sant mboolem ñi ñu àndaloon liggéey bi nga xam ne taxawaay mët sëkk lañ ci am, guddi ak bëccëg nelawuñ tëddunu ngir bëggu Seex Moodu Muntaxa gi mu am ko na mu ko bëggee. Loolee mi ngi mel ne tey jii, ah, wax dëgg Yàlla am nañ ci xel mu dal bi nga xam ne bii teew nañ ba jébbal liggéey bi sunuy kilifa. Mbir yi nag ma nga ne lu si baree nga ne nu jàll fële, xam naa bu nu jógee sëriñ bi dana si joxe ndigal ñu seet nu nu koy def. Waaye lem solo daal mooy dinañ tàmbaliwaat liggéey bi gannaaw ba kuréel yu yees yi nga xam ne moom la ñu tënk, ñoom def nañ ay waxtaan ba tënk ba xam ni ñuy doxale seenu liggéey. Ñuy ñaan Yàlla nañ si Yàlla defal jàmm, Yàlla nañ si Yàlla defal ndam, Yàlla nañ si Yàlla defal tawféex. Ñu sant bu baax, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ay mel ne lii moom liñ naan weddi gis bokku si, ndax ku xel lii nii ñu nga xam ne mi ngi sun ginnaaw, nga xam ne mboolem jippi si suba ba nëgë ni njabootu Cheikh Ibra Fall gi ñu ngi fii si Jannatul Mahwa ngir amal liggéey bi nga xam si nii moom la leen Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Modou Fall Mbenda dénkoon. Mu mel ne mboolem seen télévision rapporteur Baye Fall yi ñu ngi fi woon, ku si mel ne waa Darou Bayra, waaye Lamp Fall Leeral Touba, waa Kawsara Info ak Touba ak ñoom ñëpp rek ñi nga xam si ni ñi ngi woon fii tey si ànd ak murid yi liggéey bu màgg bi nga xam ne njabootu Cheikh Ibra Fall gi amal nañ ko. Ndax ku xool Serigne Dame Fall Soda léegi rek mi ngi woon fii taxaw ànd ko njabootu Cheikh Ibra Fall gépp rek si ñu mën a jël li nga xam ne tey moom la ñu nangu woon si ñenn ñi. Nga xam ne am na si ñoo xam si sax boo ko jëlee si ñoom dañuy laaj Baye Fall yi nañ nan lañ koy def, waaye ku ne xam na ne yàgg nañoo wax ne waxtu woo xam ne jàpp nga loo xam ne naka su du noonu, na nga ko xotti si kanamam ba pare door koo jël nag denc ko ba bis bii jot tey ñu indi ko. Ndax ku xool lii tey nga xam ne mbooleem li doonoon ay xërëm ak li doonoon ay pon ak ay sàngaraak loolu lépp mi ngi fii. Loolu lépp nag dañ si santaat bu baax a baax a baax, ndax tey li ñu gis fii tey si image yi, buñ nee Touba la bàyyi ko, waa si biir Touba la bàyyi ko sax, maanaam ku yaakaar Sëñ Touba sax di nga xaw a am gàcce si li nga xam si ni tey lii feeñ na lii tey si Baye Fall gi. Am na ñu bëri ñoo xam ne nag liggéey bi umpoon na leen, waaye bu nu seetaanee journée tey bi wala li des si guddi gi si réew mi ak si bitim réew, nga xam ne mboolem ku nekk si bitim réew rek yaa ngi doon taxaw tey di xaar Baye Fall yi jippi ñu tàmbali liggéey bi ba suñu jéem Yàlla tey lan lañ fi def ak nuñ ko defee ak fuñ koy def. Tey jii nag mel na ne mboolem autorité yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo doon liggéeylu liggéey bi wuy si nañ fii nag njabootu Cheikh Ibra gi si liggéey bu am solo bi nga xam ne doon nañ ko def fii tey. Lii daal moo leen firndeel ne mboolem loo xam ne jàpp nañ ko rek jippi ba liggéey bi tàmbalee ba suñu jëmee Yàlla tey mi ngi nii ñu bokk def si essence taal ko si kanamu kilifa yu bëree bëree bëri. Loolu nag dañuy ñaanalaat baax nag Cheikh Mamadou Mountakha, suñ borom yàggal ko fi ba lim yéenee liggéeyal Serigne Touba si dëkkam bi suñ borom mottali ko mu liggéey ko nu kawee njortam. Waaye di ñaanal baax nag soldaaram bi muritam bi muy Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Modou Fall Mbenda, di ko ñaanal bu baax nag sunu borom yàggal ko fi. Waaye noonu la ñu ñaanale mboolem jëwrin yi ak nga xam ne lii daal tàmbalib liggéey bi la, lii tàmbalib liggéey bi la. Kon damay yaakaar ne dañuy wàcce kàddu yi fii rek, mu mel ne jippi soo ba nëgë ne rek ñu ngi woon fii nii tey si Jannatul Mahwa ànd ak Serif Assane Naar borom Kawsara, sëñ Baye Moussa Sarr ak mboolem murid yëpp rek. Ñu ngi ñaan baax barke maam Serigne Fall sunu borom yàggal leen fi te wéral leen incha allahu rabbi.